Bal ba takkana jàpp.
Président Sonko, ñun sa njaboot gi.
Sama yoon nekkul ci politique.
Bal ba takkana. Président Ousmane Sonko yaakaar Afrique weer na Aminata Touré Mimi di maire bu ñuul bi kenn bëggul. Moom président Ousmane Sonko de mu ngi ñuy xamal ni Aminata Touré bu muy nekk président Conseil économique et social environnemental, dafa ñëwoon fekk kër googu amul fonds spéciaux. Moom Aminata Touré bu mu ñëwee dafa créer boppam fonds spéciaux si kër googu noonu di Conseil économique et social environnemental. Ousmane Sonko mu ngi ñuy xamal ni moom Mimi Touré, maire bu ñuul bi kenn bëggul, dafa ubbi ñetti compte banque, gars yi di jël xaalis liquide xoppet xoppet di ko jox moom Mimi di ci dugal. Kon jàppale ni de moom Mimi Touré jot na ci dugal lu toll ci 2 milliards francs CFA ak lu ko ëpp. Maa la wax loolu kay. Ousmane Sonko weer na Mimi Touré, maire bu ñuul bi kenn bëggul. Ousmane Sonko nee na gannaaw bu ñu keppee Mimi Touré rapport épinglé. Kon ñun ñëpp yàgg nañoo dégg Mimi Touré rapport ko épinglé. Si rapport boobu de Ousmane Sonko démb dafa weer Mimi Touré ni géejje. Maa la ko wax, maire bu ñuul amul sutura, moo génne door ci kaw Sonko, Sonko fayu réplique, réplique remontada la Sonko def. Maa la wax loolu kay. Ousmane Sonko de mu ngi ñuy xamal ni rapport bi bu mu ko jotee moom Ousmane Sonko laalu suuf sax, dafa ñëw rek mu jàllale ko justice, mu ne justice na def liggéeyam. Ousmane Sonko ne lu ma def noonu nakari na président de, nakari na président de, neexul Diomaye Faye de, neexul Diomaye Faye benn yoon, parce que Diomaye Faye bëggul ku laal bajan Mimi, tata Mimi, tata sama yoon nekko ci daal. Si y a des volumes, le premier commentaire écrit y a des volumes, partagez. Barke Seydina Limaamu. Mimi Touré ndekete jàppale ni lii moo ko métti, lii moo ko jotee ak Sonko. Rapport am dafa ñëw, au lieu Sonko teg conc wala tëdd ci, Sonko jàllale ko justice. Mimi nee na kii daf ma bëgg a tayle, kii daf ma bëgg a tayle. Mimi dem jaxase ko ak Diomaye. Lii mooy problème bi di leneen. Mimi Touré de jàppale ni Conseil économique et social environnemental, Mimi Touré bi mu ñëwee fekkul foon foofu am fonds spéciaux. Mimi créé boppam fonds spéciaux, ubbi ñetti compte banque di ci dugal xaalis lu ëpp 2 milliards ak lu teg. Rapport bi ak mi Ousmane Sonko nag balaa mu dafa njëkk mais à garde yëkkati loxo.
Tey moom Sonko neexul a démentir. Ay waxam lay wax ba pare sécuriser ko, sécuriser ko. Ay faux yu weex tàll la indi tey jii. Dañuy tàmm lu mu wax rek gars yi teg ci wax ceet gi. Tey ay faux yu weex tàll la teg. Tey kenn mënu koo démentir, dafa sécuriser ay waxam.
Mu ne am ni nga xamante ni bu ñu ko waxee ñu ne doo am de état c'est c'est-à-dire, mais maire bu ñuul bii di wax di Mimi Touré am na lu ñu ko jàppee. Loolu nag gannaaw bu ma ko defee man nakari na président de la République di Diomaye Faye. Non, Diomaye warul jënd Mimi Touré Ousmane Sonko. Ah, instant bi ça passé na. Diomaye kay jënd na Ousmane Sonko mi ba pare. Partagé lii de mooy problème Mimi Touré, maire bu ñuul bi kenn bëggul. Rapport da ko képp épinglé ko Sonko, au lieu mu tëdd ci, Sonko daal di koy transmettre devant la justice. Mimi dem boole ko Joms. Joms merci lool. Sonko daal takkal Mimi Touré.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo daje ak AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am quatre pièces, maanaam quatre nopp lay am au lieu de deux, quatre lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Jàppale ni de moom président Ousmane Sonko yaakaar bi takkal na Cheikh Diba de. Cheikh Diba dugg na de, dugal na Cheikh Diba. Cheikh Diba dugg na ni rubba. Allahu akbar. Moom Cheikh Diba de jàppale ni Ousmane Sonko dugal na ko de, dugal.
Kontaan nañ ci yow de. Waaw, démb bi la seetaanee nga def sa jàkkaarloo boobu ak journaliste yi, waaw, la fa jot a génne moom, kontaan nañ ci lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, en vous connaissant, xam nañ ni luy lëndëm ak luy luubal ak luy jël alalu askan wi du jóge mukk ci yow, doo ko def. Loolu du yow, yow Sonko yaabu. Yow nag benn problème képp nga am ak gars yi nga xamante ni ñoom nga jàkkaar lool. Benn problème nga am ak ñoom mooy yow da nga bëgg li war a dem ci askan wi dem ci askan wi, muy alalu askan wi dellu ci askan wi. Ñoom dañoo bëgg alalu askan wi dugg ci seen poche. Problème bi nga am ak gars yi, mais amoo ñoom beneen problème. Waaw, man ci li ma xam, amoo ñoom beneen problème. Léegi nag ñun Sénégalais yi ñoo war a xam ni pour que le président Ousmane Sonko mën a accéder au pouvoir, taxawaay bu mat sëkk la laaj, parce que Ousmane arrangé wul ñii, te ñi mu arrangé wul, ñun ñin ci xamul moo ëpp foofu liñ ci xam. Am na ñoo xam te ne ay sous-marin la ñu ci suuf. Ousmane arrangé wu leen, te nun mën a def ba du accéder au pouvoir, dinañ ko def, dinañ fexe lépp, mais Yàlla noppi na. Léegi nag man dangaa def sa déclaration de patrimoine ba pare publiquement, amul problème. Nga lim li nga am, nga ni yow am nga ñaari sagaru oto, garaawul. Nga ne am nga kër goo may sa njaboot, garaawul. Am nga comment dirais-je, salaire bu nga xamante ne danga ko bloqué woon pour après nga jox ko les ex détenus pour ñu def ci seeni projet, loolu garaawul. Man loolu méttiwu ma. Man ni ma yaakaaroon ni da ngay àggali nga yem fa, Nga ne lii nga am. Waaye yow léegi ñun patriote, ñun dañoo bokk sa patrimoine yow. Ah, ñun patriote yi bokkuñu ci. Déclaration bi di nga ko defiwaat, di nga defaat, da nga demaat of nag, ñu tijjiwaat dossier bi, nga dugal ñu ci. Ah, mënul ñàkk wala àdduna bépp dinañ ñu dégg. Xaw ma bien aimé nga koy tudde, xaw ma noo koy tudde. Boo demee nga bind ci rubrique booba, bind ci sama njaboot gi wala patriote yi wala sama xar yi, yaa xam noo koy tudde, mais defaat ko. Ñun dañuy dugg, mu neex la dañuy dugg, mu neex mu bañ laa neex dañuy dugg, wala Sénégal gépp dañu dégg ak yow. Foofu laa si yam.
Na ko de. Ay waay, Cheikh Diba, Cheikh Diba kan lay leeralal boppam? Maa la ko wax kay, Ousmane Sonko dugal la Cheikh Diba de. Cheikh Diba dugg na lool lool guddin toll nii partagé.
Sénégal benn ñaar, Ousmane Sonko nitu fitna la joo xam ne danger la ci Sénégal yi. Ñaar ñetteel ba mooy nit ku baax. Sëñ Xaadim, tey waroo def politique, waruñu laa dégg ci politique, yow politique waru la. Ñett ñii ñooy wax wax jooju. Ki ci njëkk mooy ki daan dundee xaalisu sénégalais yi ñu war a tabaxee hôpital yi, nit ñi mën a faju normal, xaalisu sénégalais yi ñu waroon a defaree ay tali ak xëccale ko nit ñi courant ak fexe baadoolo yi am ndox mu neex ci dëkku àll yi, dégg nga. Te daawul xëy, daawul gont, te daan xëy rek ñu xëpp ko ay millions. Moom mooy dund ak njabootam di noos. Mu xëy xëy loola mënatu koo am. Muy benn. Ñaareel ba mooy ki nekk ci dëkk bi ba pare te saaku ceeb du jeex seen kër ba ñu laaj ko ko, courant du jeex seen kër ba ñu laaj ko ko, xaaruñu ko ci dara. Moom bu xëyee 1000 francs sax doy na ko. Kooku moom waxi politique wala yii nii daf koy déranger ndax xamu ci dara, jéemu da xam sax ni état di doxee. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy ki yor xaalisam, yor business yi boppam, di ci am xaalis, di sant Yàlla, nga xam ne bu liitaru essence doon jar 50 000 sax mën na koo jënd te du ko déranger, bu saaku ceeb doon jar 50 000 mën na koo jënd te du ko déranger. Kooku politique ak xeet yi daf koy sonal. Waaye mais du noonu, parce que yow boo ko mënee wala yow ñàkk nga koo xam sax, ndax dina arranger yeneen jullit yi nekk ci sa wet. Benn. Ñaareel ba mooy ndax nit ku baax war da politique? Nit ku bon rek moo war a politique. Waa nit ñu bon ñi bu ñuy politique, ñu baax ñi di leen seetaan, ndax su boobaa du ñu dem.
Nañ Mohamed Thiam di doomu Alpha Thiam, nekk ministre bokk ci gouvernement président Bassirou Diomaye Faye, son excellence. Moom Alpha Thiam de nekk ministre de culture, di mbokkum Houreye Thiam, doomam ji di Mohamed Thiam lañu jàpp depuis le 14 août jusqu'à maintenant. Depuis boobu nag yëg nañu information yi, mais dañ doon topp procédure yi, ñu xool ba xam kumba am ndey ak kumba amul ndey ba xam dina am si réew mi. Su kumba am ndey boobu ak bu amul ndey de, moom kumba bu ñu jàpp jamono toll ni di doomu Alpha Thiam di Mohamed, yóbbu nañ ko foofu si kaso ba.
Bën na sa xel réew mi ba mu mujj buum boobu nga doon daw mu mujj lonko ci sa baat yow. Ndax am réew boo fa nekkee ne ci biir gaal dafa ñaan jàmm, bu gaal gi suux du la fa bàyyee. Bi ci topp mooy tey ki xamul ci politique dara, maanaam boo koy wax sax dañ koy déranger wala nangam ak nangam, kooku dañ koo war a xamal ba mu xam ne tey état lépp loo xamante ne nii am na ko ci ay milliards ci poosu askan wi la génne. Ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci suuf, état xëyut gontul, gorul yetul, lu mu am ay impôt, ay taxe, ay nangam, lu mu leb moo koy may xaalis, ñun ñoo leen di fay. Léegi nag ñun ñoo leen, ñooñu di leen fay, ñun ñoo leen war a contrôler, wax leen fii ñu jaar. Loolu moo waral Assemblée nationale lu ci bëri dafa war a leer. Gis nga Ousmane Sonko, loo ko bañ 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 bañ, boo dee ab jullit nga, nga déglu discours am bi, xam ne moom problème moom ci lay dëkk, xam ne moom noppi naa am jàmm ci réew mi, ndax ak njub ak lu leer nañ di leeral, loo def leeral ko, fii laa def lii, fii laa def lii, fii laa def lii. Bés boo duggee ci détail boobu dootoo neex sénégalais yu bari. Bu doon ci réewi tubaab yi tey nga xam ne ñoom lu transparence lépp day am transparence, maanaam moo ñoom li ñu bëgg mooy loo def leeral leen ko. Bu doon ci réewi tubaab yi tey dañ koy njëkkante, waaye ñun ci sunu biir naxante gu metti moo fi nekk. Naxante googu nag, ki daan dox ci ay nax daan ko dundee, Ousmane mënu koo neex. Ki nga xam ne ceeb du jeex seen kër wala diwlin ba ñu xaar ko, Ousmane mënu koo neex. Ki nga xam ne tey yor na xaalisam bu boppam, yoonam ci nguur ak nangam, lu mu mën a jar na ko jënd, Ousmane da koy déranger. Ñooñu nag bu leen déglu seen i wax, bu leen leen topp, bu leen leen lijjanti. Yéen xam nga lan ngeen war a nekk, fexe ñun ñu doxal réew mi ba nga xam ne li ñu dal tey ba ñu ñëw di lijjanti suñu kër yi bopp ak nangam du dal suñuy doom. Ndax dëkk bi nag ñëpp a ko bokk, waaye dafa jëmee bor. Bu kenn jàpp ne réew mi amul xaalis, ah kay am na xaalis de, dafa jëmee bor. Te léegi ñooñu mu dem ci seen bor nag ñooy lonkante di jàppalante seen biir. Ñun baadoolo yi dañoo war a jàppalante ci suñu biir su ko defee.
Placé nañ ko sous mandat dépôt depuis vendredi. Moom Mohamed Thiam de doon dawal si yoonu Ngor bi, mu def accident.
Gannaaw bu mu defee accident de, mu am ku mu laal. Ci loolu de la takk der yi fekk moom benn document bi nga xam ni document bu baaxul la. Loolu la ñu woowe faux et usage de faux. Maa la wax loolu, faux et usage de faux. Papa ji sax faux la, sama yoon nekku ci. Moom Amady Thiam de di doomu Alpha Thiam, si loolu lañ ko jàppoon, placé woon ko en garde à vue. Te jamono ñu toll nii placé nañ ko sous mandat dépôt, yóbbu nañ ko foofee sa kaso ba. Di doomu ministre bu Alpha Thiam. Comme Alpha Thiam nag doomu ministre de culture, doon rêvé toog ak Youssou Ndour, Wally Seck ak ñeneen ak ñeneen. Ay rêvam réalisé na ko gannaaw ba mu toogee ak ñooñu ñoon ñu mu bëggoon toogal, bëgg leen gis, mënu leen gis. Moom ministre de culture de Alpha Thiam de nekkoon di tambambaal, di wëndeel doom ji doon wëndeel ba def accident. Ñu ngi koy ñaanal nag jamono toll nii, parce que accident moom jëmbul kenn, surtout maa koy dawal, te ñun ñëpp ay dawal jamono toll nii. Yàlla nañ Yàlla musal si def accident. Jamono toll nii de yóbbu nañ doom jee foofee sa kaso ba, placé nañ ko sous mandat dépôt. Ñu ngi topp procédure nag, ñu xool bu baax a baax a baax.
Koy mu yaay ma koy talaata lii talaata lii talaata lii talaata.
Yéene wuñ ko, yéene wuñ ko baayam, yéene wuñ ko kenn kuy jullit jamono toll nii fii si réew mi. Libéré Lamine Darou ba Oustaz Thierno Ndiaye Touba partagé.
Non mais ànd ak ku jub, non ànd ak ku jub dafa neex. Non mais ànd ak ku jub moo neex, dafa neex. Yéen a ko doon laaj ay leeral, ñëw na, indi na ay leeral, teg ay preuve, défier leen yéen ñëpp nag, yéen ñëpp la défier. Nee na leen xoolal fu ngeen gis benn 15 15, non lii non lii ragal du ko def. Nee na leen xoolal fu ngeen gis 15 ba nga xam ne xoolal débordé na, ñëw leen ngeen indi ay preuve, yéen ñëpp la. En fait waa ji moo leen gën a jóg, moo ne maanaam en fait dama ne waa ji jikko bu mu yor, yéen ñu ko bañ laa wax, Ousmane Sonko mu sellim laa la wax, jikko bu mu yor bu ko seen baay yoroon laa la wax, xoolal ma bàyyi ko jàpp seen baay. Yéen mu ko bañ laa la wax, dama ne jikko bu Ousmane Sonko yor bu ko seen baay yoroon, ma bay Ousmane ñoo Ousmane Sonko ñoo jàpp seen baay. Mais seen baay doo ko yorul booy sa waay, seen baay yoru ko, yoru ko, yoru ko. Moo wóor.